Dina yàqu.
Waaw, waaja day ndeysaan ba mu fasee jabar ga.
Nu mu def?
Jabar ji Yàlla bindee ko jekk lool. Te waa ji loxoom jotul ginnaawam, waaye mu réew rek.
Waaw.
Lu mu jël lu ñaaw rek teg ci kaw ndaw si. Ndaw sa taxaw ca kaw.
Waaw.
Njool ca kaw, waaye bi mu xamee ndaw si ni ko Alaaji del moytu di ma merloo. Man benn wane ginnaaw la am, du ñaar.
La ilaha illallah, su ma demee.
Bu ma demee dootuma ñëwaat.
Muy dof dof lu subaa ngoon guddeeg bëccëg.
Am na jigéen ñu mel noonu nag.
Laa ilaa ne la benn wane ginnaaw la am.
Wallaay dëgg la, am na jigéen ñu mel noonu.
Waaye bi ndaw si waree ñibbi, ñibbiwul, ñibbi fañ fañ yooyu xale jigéen takk ndigg li, jël doom ji boot di saaga di jabat ci biir kër gi. Deful noonu de, dafa dugg ci biir sangu ba set, defaru ba jekk, sol tay baasam, dajale ay bagage am, dox naa ko commencé takk aller retour, taalal waa ji cuuraay di ko fi bàyyi. Waa ji ni ko ndaw caga bu gaaw a jar.
Ah,
Parce que booba ndaw si nee na ko benn dem lay doon,
Tax yooyu dafa jar a bàyyi xel.
waaw, xam na ni mënu koo waxaat ba mu ñëw.
mënul waxaat ba mu ñëw te ndaw saa ngay defaru.
Te njaga am na góor ñoo xam ni dañuy damu.
Waaw.
Man gis naa benn femme boo xam ni dafa am chance ci dundam, ku ko takk gëmewoo ko.
Ndeysaan.
Mën na laa mbaam tugul tugul sax nga nangu.
Walaay waaw, daa am ñu am bayre góor.
Mais daje naa koo xam ne
Waaw,
ba mu ko woon na gannaaw la àddinaam yàqu.
maa la ko
La ilaha
Te xam nga ni dootu sëy.
ndax
Dab na fa mat ak nopp boo xam dootu ko dab feneen.
la ilaha, am na góor ñu jonge ñoo xam ne ku dugg seen kër dootoo génn, wala boo génnee
Yoo dawal ngay wax.
déggoo
boo génnee boo génnee boo génnee
Am na ñoo xam seen sëy du tas.
Njaga Adja dugalal la benn yow bu garaaw boo bàyyi xel.
ah. Waaw, sama xel dem rek sama yaay xaar may ma jaag tey moom rek dama jox.
La xamul tax waaw dafa loo xam ne tey koy mottali.
Yàlla na gudd fan.
Amin, amin.
Adja, jigéen teraanga téyewu ko de,
Déedéet,
Déedéet.
jigéen tera alal téyewu ko de.
déedéet.
Dama daan seetaan benn film théâtre, ma jàng ci àdduna, mooy Thierno Diallo, théâtre bi daan am.
Waaw.
Mais dama ci jàng benn àdduna boo xam dama naan xoolal biir kër gi ni mu rafete, soxna seeg oto bi, mais ñoom ñaar amuñu jàmm ci biir kër gi.
Waaye am na ñoo xam daanaka bu nu bokkee lal at mi benn yoon lay doon.
Waaw.
Te ñu ngi ci satu boo xam bu la rombee oto bi ni dawal.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Nga ñee leen. Parce que xamoo la ci biir.
Ah, ceeb nit di nga ko ñee fekk ñeewul boppam.
Waaw
Nga gis ko am baraag boo xamante ne daanaka rek pajaas la.
Walaay dëgg la.
Waaye am na joie de vivre.
Sëy bu neex.
waaw,
Am jàmm. Xam nga sëy lan la? Xaritoo.
ndeysaan, moom muy noonu, muy noonu, muy noonu.
Wéttalante. Waxtaan. Sëriñ Ahmed Tidiane, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, professeur bu mag ba. Malick Fa Wade Bakar, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Kenn du moom.
Laa ilaaha illallah.
Walaay
Nee na sëy di nga sëy ak nit ngeen toll ci étape boo xam ne ànd ci lal dootul seen faratay dund.
Déedéet, dëgg la,
ànd ci lal doonul faratay dund.
Te du yàq ci ànd bi dara.
déedéet.
Suba boo xëyee di gën a yokk yokkute, mu yëg yokkute ci boppam.
Daara tus. La ilaha illallah. Yokkute.
Waaw waaw, dëgg la.
Oh. Déggal maam, déggal maam Seex.
Yenn saa yi nga toog na ci waxtaan ak wéetal kooku yow tam.
Kenn du moom.
L'histoire retiendra.
Te dolli na ci wax ji
Wallaay wallaay dëgg la.
L'histoire retiendra.
ni, nga baal ma, te dolli na ci wax ji ni ku jàpp ni tëdd ci kaw lal sëy mooy neexal kër, boo demee ci gétt ga fekk ko fa, moom la mbaam yi dundee
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Axari
Ak xarit.
ak xarit
Mbokkee xarit yi, yéen a ngi seen émission waxtaane ko, ànd ceeg Oustaz Mouhamed Mbaye ak ki nga xam ne mooy
ci Yàlla raba.
du yomb.
Adja Ndak. Oustaz, looy conseiller góor ñi? Dina ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waa dem na dem na dem na dem.
Waaw, looy conseiller góor ñi bu ñu takkee jabar te fekk ñu fa ndaw, waaye jigéen bi nga xam ne tamit amul ndaw te mu jëm ci sëy te nëbbu ko, ñaari ñooñu, ku jigéen ki loo koy conseiller, ku góor ki loo koy conseiller? Adja Ndak, question bi tamit yaa ko moom. Ah, aywa, demal.
Njaga, mbëggeel, pour résumer ko, dépendrul ci jëf, mu ngi dépendre ci cofeel. Adja Ndak wax na ko sànq, yow mi nga xamante ni amoo ndaw, war a dugg ci sëy ngir bëgg ko góor gi, maa ngi lay ñaan lépp loo xamante ni am na ci diggante bi wax ko, boo ko deful da ngaa wor, parce que am na lu mu foog te amul. Kon wor nga ko avant muy dugg.
Dëgg la.
Te ñaar bi itam, départu sëy bu ko fenn sosee, defar ko dootul yomb, ndax communication ba chaque jour saa yu waa ji génnee danaan mustamaa fen, kon yaa quelque chose.
Déedéet.
Jigéen tamit noonu. Góor, pour man téye soxna jafewul, mettiwul. Njaga, da ngay am joxe, amoo nga bàyyi, mais li koy gunge mooy wax ju neex. Sunu yaay, sunuy bàyyi démb dañu daan wax seeni ay borom kër nijaay.
Dëgg la.
Baatu nijaay du dara, waaye ooyo faree ko laaj, ndax laaj dafa metti. Léegi nag amatul loolu, xale yi papa la ñuy wax, papa bi day fekk muy neex ca doxaan ga, waaye bu nu sëy sëy bu nu meree, Ablaye foo teg dépense bi la ñuy wax. Góorgóorlu leen, jàppante te xam ne kenn ku nekk dañ la fay indi ngir nga fondé famille, bàyyi leen fi ñoom ñu continuer àddunay dox, bu yomal xiyaame ñu daje ñun ñëpp dugg aljana. Kenn du njool.
Adja Ndak.
Waa xam nga may ñaax rek jigéen nga xam ni c'est la mère de l'humanité. Jigéen la ñu war a defar, mooy defar réew. Ndax philosophie mag yi dañuy wax ni defar benn jigéen moo gën defar fukki góor. Kon jigéen am na mérite. Muy revenir di droit di devoir ci képp kuy ndey nga jur sa doom bu jigéen, nga yar ko, teg ko ci yoon, jàppale ko ba mu mën a taxaw fondé foyer.
Dëgg la.
Parce que xam nga loolu dafay di loo xam ni parce que sama borom dafa ni sama trésor la. Mu ni jigéen sama trésor la boo xam ne dama ko encastré.
Trésor la, wallaay wallaay wallaay.
Ku ca dem te yebaluma la ci, bu ëllëgee da nga dajeeg man.
Dëgg la.
Kon loolu te muy benn dootu ñaar, du jebbiwaat. Mënoo koo jënd.
Doo ko lijjanti ba mel na meloon. Kon boo ko amee la la ko war a xañ war naa nekk lu ko jar.
Dëgg la.
Te lu ko waay jënde jaru ko. Jigéen boppam mooy valeur. Jigéen boppam mooy richesse. Jigéen boppam mooy trésor.
Dëgg la.
Kon may ñaaxaat ñu dimbali xale yi parce que am na ñoo xam ne ñaga dañoo réer. Dañoo réer mër parce que xamuñu fu ñuy taxaw.
Dëgg la.
Parce que gisuñu yaay ju leen fëgg ci mbagg.
Wallaay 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 wallaay.
Kon ndey yi nañu defaraat toogaay yi, waxtaan ak démb, indiwaat cosaan, te xam ni sëy nag confiance mutuelle la. Mën na am koo xam ni erreur dal na ko ci ndawam, mais koo waxtaanal te nëbboo ko xolam, soo ko waxee dëgg mu nangu ko.
Dëgg la.
Su la bëggee te am ci yow sentiment, ànd ak yow ci loolu, parce que bis bi na nga sëy ku am ak i doom jël ko mu gën a la ki nga jël muy jànq.
Dëgg la.
Parce que fekk nga fa respect, fekk nga fa cofeel, fekk nga fa nawloon te fekk nga fa bàyyi xel, te loolu am na solo.
Wallaay dëgg la.
Kon may ñaaxaat rek di ñaan Yàlla jigéen ñi gën a góorgóorlu takk seen sër. Jigéen amul ëpp boppam. Boo ko wanteeree bu léegi loo ko jënd jarul.
Wallaay dëgg la.
Dañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf Adja Ndak, jërëjëf Oustaz Mouhamed Mbaye, di jaajëfal ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg ci téléphone bi, mais ñoo ngi koy jéggalu, téléphone bi moo am ayib. Xëy na suba incha allahu rabbi dinañu delloowaat place am. Téléphone bi nag duñu ko wax suñu xel, suñu xel demul suñu jigéen ba nekk Paris di woote, waaye tamit Baye Youssoufa Seck suñu xel du dem ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay Baye Youssoufa Seck daf ñuy wéttali ci émission bi, di ko ziar bu baax a baax.
Suivre.
Di nuyu bu baax a baax Marème Pouy ci Angleterre, sama jigéen Ndeye Mbaye Gàkku taaliba Cheikh, maa ngi lay ziar. Marème Ndaw ak Moussa Ba, Marème maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jaajëfal. Oustaz dafa waxoon démb ni ñaar xamul nu mu tëddee, ñaar xamul waaye ñett xamul waaye ñaar xam na.
Ñaar xamul waaye ñaar xam na.
Waaw, ñett xamul waaye ñaar xam na. Marème maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Monique borom parfum yu neex yi, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Jaga, bala ngay tëj rek mën nuyu ajaratu Aram Abibu Thiam, di suñu mbokk, di suñu xarit, di suñu doomu ndey, di suñu wéttal, di suñu àndandoo, di waajal doomam bisam bi.
Adja, waaw.
Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Buñ ca àggee Yàlla na sedd te Yàlla def ci ndam, dëgëral Alaaji Alsaan, bàyyi kook ñun, di nuyu staff bi yëpp, di ñaan Yàlla daal Yàlla nañ ci Yàlla àggale ak jàmm, def ci wér te bu weesoo mu oyof te lépp am jàmm ci barke Seydina
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Musli Gaye rek ziaral ma ko bu baax.
Muhammad.
Musli, maa ngi lay ziar. Joyeux anniversaire, happy birthday. Borom Kër Massar, sama doom la moom, sama xarit la moom itam. Yàlla na Yàlla guddal fan yi, sàmmal la njaboot gi ci barke ki nga yaakaar, Serigne Fallou radiyallahu taala anhu. Ay ca njago ñu doxal.
Waa tey daf fi ma génn ajaratu gañ si jàmm moom fi génne waa ku ko soxla rek nga woo ko ak def
Moo la ko defal. Jërëjëf. Ñu ngi lay jox ba baax na, baax na.
Waaw.
sama def sama façon.
Waaw. Jàmm ak jàmm mbokk yeeg xarit yi, Yàlla na Sénégal am jàmm ba faaw.
Tey maa ngi yërëm Alaaji.
Foo ngeen mënti nekk si àdduna, si suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média si Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD si Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk si yéen. D-Média, sunu yëf.
Ravi de vous retrouver encore une fois sur la chaîne leader, la Sen TV. Mbokk yi, xarit yi, dal leen nag jàmm ci seen émission Sen Show. Ñu am mbégte lool toogaat fii fas leen ko présenté. Sen Show mooy jotaay bi ñu ànd ak yéen saa su ne ak suñuy gan, waxtaane tolluwaay réew mi ak actualité. Ñu namoon leen lool, ñëwaat fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane réew mi. En tout cas nun koy defee saa su ne ci bés bu Yàlla sàkk. Ni ki tey nag daañu waxtaanee actualité bi. Xam ngeen ne mënuñu cee bàyyi politique, waaye itam mënuñu cee bàyyi njàngat yu ñu war a def ci xëy na lu ñu jëm muy échéance yu élection locale yi. Ngir waxtaane ko nag, am nañu mbégte lool dalal fii Ibrahima Bakhoum, moom nag di journaliste, di formateur. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur Bakhoum, di am mbégte dalal la. Ñu ngi ma koy wax léegi, pour la première fois ci émission Sen Show. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp. Li ma wax sax ndey dimi nee naa ko dafa am foo ma jaar bon xam nga ko ay tout tout. Maanaam li ñuy wax ne ci nit ki boo ko tuddee ne ko sama waajur nee na nangam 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 rek, après bon moom ndax mooy daaneel bor bi ma ne ko kon naa ñëw.
C'est clair. Absolument, ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu di fay ñëpp, di nuyu tamit ñi seetaan ñëpp.
Heureusement, jërëjëf. Jërëjëf. Ni ki noonu itam du ci wet benn yoon, ndax am nañu également Mamadou Gueye l'original, moom itam ñu ràññee ko ci politique bi, waaye itam toogal fii gi nga xam ne ñoo di coalition Gëm sa bopp, la grande coalition Gëm sa bopp, di candidat justement au niveau des Parcelles Assainies. Parcelles googee daan ci def ab taxaw seetlu ak moom. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, monsieur Gueye, aman mbégte dalal la ci Sen TV, rawatina Sen Show.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant MD. Donc vraiment asu nu mu tuddati sax di Ndeye Diime Fatou Abdou.
Ndeye Dimet.